Julli suba ga ca Njurbel, julli bu siiw googee, loolu tawfeex la ci tawfeex suñu borom yi. Sëñ bi dafa mel ne ku yeex a agsi ci jullikaay bi ak suba ci njëreem ba jant bi mel na ci yaa ngay bëgg a fenkat, kàngam yi daal di julli kenn kenn, daal di julli, daal di leen dem ba mu des ñu tuuti. Ñooñu bokk na ci ñoom Cheikh Ahmadou Nourou Diop mi ñuy waxtaane ak sëñ Massamba Mbacké. Sëñ Massamba Mbacké daal di laxasaayu, daal di yëkkati ahbabtu rabbal alamin al amin wal amin naxaa dikruhu amin kalkali wa jasadi. Xasida ko xam ne wax ne bu sëñ Musaa fatu ba jaaxal ga nit ñi, bu ko sëñ Masamba yëkkatee moo ci gaay sëñ bi yëngu ba nga xam ne ma ngi ci barab sangam, sëñ bi daal di yëngu ba mag see maanaam ah man de jotuma ne ko ku ne foofa da nga mën a jullee ci nit ñi fii suba fii, waaye nag dajaloo leen na ñëpp dugg ci maanaam na cercle bi daayira bi jëkk mu koy tëj, ma ngay rëdd tànkam bu tedd ba di jàng inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Loola mu koy jàng, xam naa loola kon ak sange la ma ne ci boo xoolee di inna ibaadi yi kon ñoom bëri wuñ, kon bëri wuñ, waaye Yàlla na Yàlla dugal ca cercle boobee bi barakati haulaal kiram radiyallahu anhum ajmain. Cheikh Moussa Ka ca xasida Cheikh ya ma ngi leen di taarixal naan Sëriñ Muxtar Samba wa Samba Astu, Sëriñ Momar Penda ma dencoon Astu. Waaw, soxna suma daal moom mooy way jëru sam baay. Waaw, lay wax. Waaw, sëñ Samba soxna suma daal mooy doomi sëñ Mor Joor moom mooy ñu waxoon. Waaw kay, li tax sax sama baay ñu tudde ko sëñ Mor Joor, sëñ Samba su da ko bëggoon a tudde sëñ Samba sëñ Mudu Abib moomu. Pour Yàlla dogal sëñ Mudu Abib moom Cerno wàcc fa, sëñ Mudu Abib nee na ñu tudde ko sëñ sama baay feeñee sëñ Samba Astu tuddee ko sëñ Mor Joor ngir faye ko, ndax sëñ Mudu Abib da ko bëggoon la tuddee. Ab labir gu am solo, sëñ Balla Fally Dieng mu tedd ma moo yónnee sëñ Manaar ab leetar. Ginnaaw nuyoo ba ma ko man day sëñ bi dañu wocceek ab kaar bu màggat, ne ko nag sama client yi nag nangu ñoo wàcc te nangu ñoo fay, xam naa maa ngi sàkku ci yow ak labiré koo xamante ne dana ma leeral mbir yi. Xam ne ko kon okal la sëñ Dooru daal koy tontu, daal ne ko day ba mag si mu xool ko dana kon Balla Fally moom maga ca léegi nañ ya ah di ko tooñ, daal di wax ne waaw, kon day jaadu na ci yow nga ci nga saytu seen mbir ba duñu am ba duñu xiif, duñ mar, buñ la soxlaa nga teew, boo leen soxlaa jege leen. Gaa yi Cheikh Balla Fally Dieng daal di yéemu lool ci taaru tontu li. Si Amadou Nourou nag gaa yi laaj ko ne ko waaw, li nga wax moom lu mu doon? Mu ne leen kaar bu magat boobu mooy la ko si Abdoulahi Dieng mu mag ma bàyyee woon ci te muy xilaafa ga. Mu ne ko client bi nag mooy dongay baayam ju mag ya xam ne jeexal nañ ci liggéeyal baayam ba amatuñ lu ñu joxe addiya te mënatuñ koo liggéeyal. Waaw, loolu lu am solo mu dénkaan lu am solo loo xam ne yaakaar naa ñëpp ko soxla ci jamono ji. Melokaanu jëmm ja dafa nekkoon ku njool njoolaay boo xam ne ëppal ba noppi xeereer tuuti ba noppi dëgër, yaatu diggante ñaari wagg yi. Bu taxawee daan sojjat jub, bu toogee du wéeru. Waaw.
Boo xam ne dañ ne Cheikh Amadou Moustapha moo ko woo ak gàmmu gi mu njëkk a taxawal ginnaaw sëñ bi. Sëñ Cheikh Moustapha woowee mu jógee Usnul Maab, yàlla di koy takkal aw fas. Sëñ Daam Njaay anta wallu moo ko sant, mook sëñ Moustapha Diouf ak sëriñ Mor Seck Diouf ak sëriñ Njaga Faama Diouf. Ñoom nag dañ doon dox ne aar day mag ña. Sëñ bi daal di wàcc ci dëkk bu ñuy wax Tamaaka, yàlla di koy takkal fas weneen yóbbu bu jëkk wa Usma, mu daal di wàcc ca dëkk bu ñuy wax Njaax Kër Madieye, ñu takkal ko aw fas yóbbu weneen wax, mu wàcc dëkk bu ñuy wax Nang Seen, takkal ko fas yóbbu woowa, mu wàcc ci dëkk bu ñuy wax Tàng, ñu takkal ko fas yóbbu woowa, mu wàcc nag Njaareem Albuqal Mubaraka, mu wàcc ca kër Cheikh Mouhamadou Moustapha nga xam ne sëñ Mor Penda Sylla ko moomoon, moom la ko moomale woon ginnaaw bi sëñ bi làqoo. Sëñ waaw, booba sëñ dam ne ndiwalu nee na ma dañoo jékki-jékki rek Cheikh Mouhamadou Moustapha ak si ci kër gi ginnaaw takkusaan. Bi ñu waxee ne Cheikh Amadou ko Cheikh Moustapha day moo lay seet si, mu daal di bërit daal koy ci kattandu daanaka xanaa doomu mu woo ma xaar ba ma siyaare si. Cheikh Moustapha ne ko déet, nga dama dégg rek ñu ne ak sa nga moomatul sama bopp lu may ñëw d'accord ak yow, ñëpp daal di bëgg. Maanaam relation yi Cheikh Ahmadou Nourou am ak waa jamonoom, kilifa yi jamonoom. Sëñ Mor Seck Diouf nee na Cheikh Ahmadou Nourou de yónni na ma ci kilifa yëpp, te mosuma yónni ci genn kilifa jox ma addiya man ci moom lu may kooka. Nee na ma neel Cheikh Ahmadou Nourou bu ma fàtte ci liggéey bi. Sëñ Mor Seck Diouf wax loolu. Sëñ Mor Joor njëkk sama wujur nee na dafa ànd ak sëñ Mbàkke Madina ñu anhuma, ñu siyaare xalifa bu tedd ba sëñ Cheikh Amadou Fadal ci mujj gi. Sama baay nee na ba ñu àggee la ma sëñ fa lu jëkk wax mooy ne ma naka sëñ ba. Nee na ma ngay jublu, ma ngay junj Cheikh Ahmadou Nourou. Sama baay nee na ma ne ko mi ngi ci jàmm fii de, fi ñu toll de ma nga kaw lax day xool docteur yi. Nee na sëñ Fallu ne ma alhamdulillah. Sama baay nee na loolu mooy liñ mujj a waxante moom mook sëñ Fallu rahimahullah rahimahumullah rahimahumullah xad asarahuma amin. Bu dee nag ñi des ci garab gu tedd ga, ñi sëñ Basiiru moo joxoon na sëñ Ahmadu Nooru doomam soxna Muslimatu. Foofu lu am solo ngi fi. Soxna Muslimatu ba sama bàyyi nee na ba nga ko joxee soxna Muslimatu, fekk booba bëgg koo jox, fekk mu yor ñeent. Soxna Cumbur Jóob moom di bàyyi ci sëñ Moodu nga ci gàdd ñu yëgal sànq ne ma wàcc na nub liggéey ci takkusaan ji. Soxna Cumbur moomee fekk mu daal ne sëñ Manaar dama bëgg ci nga bàyyi ma teew ci ma ci kër gi. Ci Manaar ba ko moo ci ko ci kër gi. Sëñ Basiiru daal di koy jox kee am bañ doogee ab diir am kenn ci soxna yi ku nelaw, sëñ bi soog a jëlaat soxna Cumbur moomee. Loolu it lu am solo la ca sàmmonte ga. Cheikh Mouhamadul Mourtala moom it yoroon na soxna Xari Jóob, moom mi xam ne moom mooy bàyyi ñaari cheikh ya. Sëñ Ousseynou moom it deqale soxna Muslim moom sëñ Moustapha ak sëñ Xaadim ñooñu doy na. Waaw, Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Bara moom Mbokk gañ bokk démb ci ca Kokki moo tax ñoom daawuñu fa jóg. Waa kër Maam Cerno it noona. Waaw, noona Cheikh Ibrahima Fall mu mag ma donte na at yi sore na seen diggante ci, waaye ab xaritam la woon. Mos naa ñëw Njaareem, dara jaar ca Cheikh Ibra. Bis nag muy ba Cheikh Ibra ba àgg ci woom yi, mel ne xam naa woom yi dafa daar. Cheikh Fall naa ko: "Doom mi soxna, xanaa da nga bëgg laaj ba xam damay julli, dana julli." Mu ne ko waaw, ne ko: "Ah, daar googu day jullee moo ko teg." Waaw, addiya ji nga xam ne moom la mujj jox, moo si mujj jox Sëñ Tuubaa, Sëñ Cerno Faalo ayyadahu Allahu wa nasarahu wa tawala umrahu fiina tawila, moo ko nettali. Mu wax ne ca Njaaréem 100 ton la booba, 100 ton, 1000 dërëm mi ngordu. Nee na ba mu ko defee noonu ba noppi, mu tegal 300, 300 mu jox ko sëñ ba su téeméer ba téeméer mu jëndee ko ci ay bagages. Nee na ba loolu bokk na ci am manto mu jox ko sëñ Samba Astou. Waaw, 1000 ba mu jox ko Sëñ Tuubaa. Nee na sëñ bi nag am na ndaje moo xam ne ndaje woon na ko ak Cheikh si. Sëñ bi woo na Cheikh si ca Njaareem. Sama baay moo ma ne si loolu, nee na xam ne boobu moom lañ mu gisee ci saahir. Sëñ Ahmadu dal di génn jox sunu ma ab xam ne mi ngi ko tabaxoon 1924 ci suufu Puus Mbakol joose mu ne te jege na lool kër ma Ndumbe gu mag gi. Mooy kon fii ñuy wax kër ma Ndumbe séminaire gi rek. Waaw. Nga loola ba nga xamante ne am na, sëñ bi dal di àgg Njaareem. Ba mu àggee, ànd ak dongaam ya, sëñ bi dal di génn, maanaam tànnee fi seexam sépp ñëw, xanaa ni ñoo wàcc ci ay loxoom. Bismillahi wa bi wasiti maxdumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa ummatihi wa sallim. Wax nañ ne yor la ci yenn ci kees yi këram gu tedd googee di dund ci ay jaamu Yàlla, daal di tëj buntu ba. Sëñ bi daal leen di nuyu tax islam: "Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu", ñetti yoon. Mu daal di wax alayhi wallahi baaxil xadim, daal ne: "Lu ngeen seen loxo am jox ngeen ma ko, lu ñu leen wërsëgale ci doom tudde ngeen ma ko." Daal leen di ne: Man day ñi mi woo bor, waaye dama am pay." Daal di néew rek jotaay ba loola. Sama baay nee na suñ manaar bokkoon na ca. Sama ko intixaalu rafiqil ala. Sëñ bi loolu mi ngi génn àdduna ca Ndakaaru ca 7 fan ci weeru Tabaski 1395 ci gàddaay gi, dëppoo 1974. Sëñ Cerno Faalo nee na sëñ Abdul Ahad Mbakke moo ku jullee ci teewaayam nag kàngam yëpp nag booba ca Tuuba. Waaw, barabam ba nag ma nga ca barab bi yu mag yooyu nga xam ne fala mbokkam ya tëdd. Waaw, si ab dulaat moom it da doon wëlërim lool, moom it na ko bokkam ya daa defee rek ci teewaay ba. Waaw, xam naa kon gëstu bi mi ngi jóge ci ñii: sëñ Mor Abib Diop Ibnu Cheikh Samba Assou Diop, sëñ Mor Dior Njëkk Ibnu Cheikh Ahmadou Nour Diop, sëñ Thierno Fallo xalifatu Cheikh Ahmadou Nour Diop, Cheikh Mouhamadul Amin Baara Diop ibn Cheikh Ahmadou Nourou, Cheikh Kabir Diop ibn Cheikh Ahmadou Nourou, Sëriñ Mor Seck Diouf bokk ci magi dongay Cheikh Ahmadou Nourou yi, Cheikh Daam Yaay Ant Wallu bokk ci dongay Cheikh Ahmadou Nourou, moom ku gudd fan la, ren jii rek la nelaw te fekke woon na sancu Kër Mënu Bëgg ci 1924. Foofu lu am solo te njor na fa loon nee na ma dama xalifa Cheikh Ahmadou Nourou bi, Yàlla na ko fi Yàlla leegal te wéral ko. Ñu ngi koy jaale rakam jooju si sama du gàddu bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla wane lekk bu jur wa. Cheikh Ahmadou Nourou jàng na keroog ba muy sanc kër Mënu Mbel, bokk na ci ca lam foofu fa jàng juróom-ñaari maraxib ci kendal la. Waaw, bokk na ci maraaji dirasa bi fële masaadi lay waxoon fii maraaji bokk na ci lañ doon delluwaat ba tey sëñ Balla Jóob ibn Cheikh Ahmadou Nourou Jóob radiyallahu anhu ak sëñ Basiru Siise ibn sëñ Mor Ma Siise ak sëñ Mor Talla Jóob xalifa sëñ Mor Jor Njëkk Jóob ibn sëñ Ahmadou Nourou Jóob. Waaw, kon mi nga kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.